Les enfants moo tax discours yi du bari. Da ngeen may may rek ma nuyu madame le ministre de la Jeunesse, sama sœur, sama xarit, sama camarade, madame le ministre Néné Fatoumata Tall. Madame le ministre, ñu ngi lay remercier. Bu dama la woo rek ne la: "Ah, madame le ministre, ñun dañu bëgg def arbre de Noël ak xale yi ne Sicap, te bëggoon nañu nga ñëw teewee ko." Xale yi, madame le ministre, benn question la ma laaj. Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma: "Mbaa jàng nañu bu baax?" Ma ne ko: "Jàng nañ bu baax a baax a baax." Mu ne ma: "Kon dinaa ñëw." Kon madame le ministre, ñu ngi lay remercier, yow ak délégation bi nga àndal yépp. May nuyu aussi madame Julia Niang bi nga xam ne moom mooy marraine première édition arbre de Noël bu Sicap Liberté. Ñu bokk di liggéey, moom ak madame Ndeye Maguette Lo bi nga xam ne moo jiite tête de liste proportionnelle Benno Bokk Yaakaar Sicap Liberté, bokk AFP. Moom ak suñu responsable yi toog fii yëpp, ñoom ñëpp a ngi nii, Liberté 1 ba Liberté 6 extension, Baraka, famille militaire yi, kenn desul. Responsable Benno Bokk Yaakaar yëpp ñi ngi fi, moo xam waa APR yi la, moo xam waa coalition bi, ñoom ñëpp a ngi fi. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Maa ngi nuyu nag surtout, maa ngi beral nuyoo surtout école yi nga xam ne ñoo ne Sicap Liberté. Maa ngi beral nuyoo CEB yi nga xam ne ñoo nekk Sicap Liberté. Maa ngi beral surtout nuyoo suñu dëkkandoor yi nekk fii yëpp, moo xam Liberté 1, Liberté 2, Liberté 3, parce que ñoom ñoo ñu accueillir fii ci place Antiana. Ba bëgg ngeen tàccu seen bopp bu baax a baax a baax. Maa ngi nuyu aussi délégué Sey bi nga xam ne moo représenté délégué yi fi nekk yépp. Di nuyu également suñu papa Noël bi, monsieur Foster, moom tamit maa ngi koy nuyu. Di nuyu suñu mbokk journaliste yi. Di nuyu également jeunes yi nga xam ne ñoo ñu permettre ñu organiser lii tey. Ñaari kàddu rek laay wax, madame la ministre. Gis nga place bii, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk fii xam nañ ko bu baax a baax. Fii mooy Antiana. Ñun bi ñu nekkee xale dañ fi doon fosi. Fii def nañ fi teraanga bu nekk, foo nañ fi fo bu nekk, mais dafa dakk. Lii nag dañ koy dekkalaat. Antiana day dellu fi mu nekkoon, day dellu fi mu nekkoon, parce que ñun doomu gox bi décidé nañu jug jël suñu gox en main. Sicap Liberté, lépp lu fi manqué woon dootu fi manqué, jeex na. Courant dina fi am, tali yu baax dina fi am, école yi dinañ leen accompagner, structure de santé yi dinañ leen accompagner, dinañ accompagner parents yi, dinañ accompagner personnes âgées yi, dinañu accompagner la population des Sicap, parce que nous devons faire de Sicap Liberté une commune de référence, une commune boo xam ne fépp foo nekk biir Sénégal dañ koy ràññee, dañ koy def royukaay, parce que suñu waajur yi liggéey nañ ko fi, suñu yaay yi liggéey nañ ko fi, te xale yii ñooy suñu ëllëg. Yéen xale yi, dama fas yéene lié ak yéen contrat, maa leen di yor ba ngeen jiite ji Sénégal, parce que loolu lañ bëgg ci yéen, ngeen nekk ay xale yu am ñam. Kon maa ngi ñaan parents yépp nañu taxaw. Commune bi suñu commune la, nañ ko teg suñu loxo, ñu teg ko ci yoon ca kanam rek. Nag maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.